Bakar ndox xilmun wa sabrun hayaa'un wal amaanatu li fi ورفع الصوت في Dégguma dara de. Ku ko aw Yàlla nga am jëkkër, ku ko aw Yàlla nga am soxna. Madana Muxtar. Yéen def leen ni kama wahab lana tartiba zirati wahab lana iqtidaa ya hadi ya وزن. Di ngeen aw xanaa bu ngeen xaalis. Ah, waaw waaw waaw, daa mel ci moo gën a fort de. Mamadou ñu tere yalwaani kama wahab lana tartiba zirati wahab lana iqtidaa ya hadi.
Suñu Mamadou ñu tere yalwaani.
Wasal Medun abu leen. Waaw.
Abadan.
Waaw waaw. Muhammadana. Mamadou ñu tere xaaraani kama wahab lana tartiba zirati wahab lana iqtidaa ya hadi ya وسل. Wa ana sa si ko jógi aw leen
وجزيا أبدا أنا
li jëw ñëw na. Muhammadana Muxtar. Mu ni kama wahabta lana tartiba sirati fahab lana min iqtidaa.
صليا يا إلهي وجزيا
مولانا أن محمدنا
Yaay kennu diine singaari yow lañu wóolu.
Asmaalik yaay kenn diina singaari maam la nu wóolu.
Yaay kennu diine singaari yow lañu wóolu.
Aha. Asmaalik yaay sagu Sénégal si Maalik yow la nu wóolu.
Malik yaay kennu diine
Ana ñu bëggul bàyyi Serigne Babacar.
yow lañu wóolu.
Jàkkaar yi fi doy na seede sunna si Rasul góor la.
Malik yaay kennu diine singaari yow lañu wóolu.
Li Maodo taalif ci téere xajul ci gaal nan ko seetloo.
Malik yaay kennu diine singaari yow lañu wóolu.
Waaw waaw. Te boo demee Paris daa gis jumaay sa yoon
Malik yaay kennu diine singaari yow lañu wóolu.
Te boo demee Paris daa gis jumaay sa yoon.
Malik yaay kennu diine singaari yow lañu wóolu.
Alaaji Abdul Hamid Kan moo ñaan sa
Malik yaay kennu diine singaari yow lañu wóolu.
Ci yéen Maodo loo ñaanal yow ay wa jeex def na loolo.
Malik yaay kennu diine singaari yow lañu wóolu.
Mambay Ci yéen Maodo loo ñaanal yow ay wa jeex def na loolo. Te boo nawee maami jàmbur te yow sama gën ko farloo.
Malik yaay kennu diine singaari yow lañu wóolu.
Am as yow te boo nawee maami jàmbur te yow sama gën ko farloo. Nga wane sama nga ko farloo. Daa tax nga gën di suturloo. Si maam yu baax yi ci réew mi xam ngeen ni am nañu farloo.
Malik yaay kennu diine singaari yow lañu wóolu.
Maam Maodo sagal sa maam loolu aayo kuy doom ju baax xam nga loolu. Sagal sa maam loolu aayo kuy doom ju baax xam nga loolu. Si maam yu baax yi ci réew mi xam ngeen ni am nañu farloo.
Malik yaay kennu diine singaari yow lañu wóolu.
وقد تواصلت يا رحمن يا شختي يا محنيا دافع
سلام
أنا صفي ربي بأسمائك الحسنى وأعظمها والأنبياء وحساسك.
على نبي
أنا ñu sopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mami Sëriñ Abdullah Muhammadul Ahmadul Ma'i wa ashiruna nabi wa
على نبي وعليه سلام ربنا دائما.
Mami Seydi Jamil والعاقب المختفي لا سالمان سبخ من أنبياء أو رسول.
على نبي وعليه سلام ربنا دائما.
أنا سقينا والعاقب المختفي لا سالمان سبخ من أنبياء ورسول.
نبي وعليه
Ana ñu bëgg Seydi Hadji Malick loxo ca kaw. أنا صفي زاد المواهب أسماء تبحى على الخروف إلى اليام.
على نبي وعليه سلام
أنا صفي زاد المواهب أسماء نورا تبحى على الحروف إلى اليام.
نبي وعليه
أنا صفي سن بابكر ومطعم أبي وحر كانت أير كانت صفي سن بابكر صفي سن بابكر. E ana ñu sopp sëñ Babacar waay. Soppe Maam Maodo ana ñu sopp Maam Maodo Malick soppe Maam Maodo ana soppe yi Dabakh soppe Cheikh Cheikh Omar soppe Maam Cheikh Omar Fouti ana alpulaar ana alpulaar soppe Maam Maodo yee ayna min li ayna min ko min liqaa
من اللقاء
ay dunya Seydi El Hadji Malick man yarawna liqaa ay dunya Cheikhul Khalifa borom jamano liqaa
من اللقاء
def leen góor gi Dabakh Malick Sénégal wéet na def leen Maam Mansour Malick mag ñaate xoolal ay dunya Seydi Jamil Faas daaw Xalifa ay dunya Bay Jamil Faas daaw Xalifa loxo ca kaw Sëriñ Mansour Sey borom daara ji ay dunya Sëriñ Cheikh Tidiane Al Maktoum dem na def leen Al Maktoum kii kat na law na loxo ca kaw Al Maktoum Sëriñ Cheikh dem na loxo ca kaw Al Amina fekki na baayam def leen Al Amina fekki na baayam def leen Sëriñ Abdul Aziz fekki na baayam ay yëmbal mawi Abdul fekki na baayam loxo ca kaw Maam Cheikh Omar Fouti borom dëgg. Ay dunya imam Gallo Caan man ñaarawoon na def leen an yëmbal wéet na waa Caaroy imam Gallo Jaan Caaroy wéet na def leen imam Gallo Jaan burdu jooy na ko ay Mor Jóob imam Gallo Jaan Mor Jóob wéet na waa wallaay imam Gallo Jaan Caaroy
Ayna mindi ayna minkum
amin wa wisalun bil ma'ani qad
يا للقد شرع
قد شرع
سيف الكرم
والله سرات مع سلامات على كنك خير رسل من شاء خلق
رسول من شاء
ووالله عليهم شبيههم أنتم wax leen أعلى شيء من دين قرن للورى سلي
سلامات
من شاء فوق القرى.
Yàlla burdu bi Serigne Mor Diop moo ko organisé ci ndigalu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin mu baax ma ni ko at mu jot dee ko def ca gox ba nga nekk, dajale njaboot gi ngeen burdu 10 fan, noppaliku buñ xëyee dem Tiwaawan.
Waaye ku ne gis na mbas mi ni mu demee, dañuy burdu bu fukki fan yi matee rek, ku ne gàmmoo fa nga nekk. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waa Caaro Yëmbal ñëpp génn parce que bis bi dañ koy, nit ñi dañ koy xaar. Waaw, chaque jour dañuy burdu, chaque jour ñu jël benn way, ñetti waykat boole ko benn oustaz. Tey nag Yàlla dogal suñu jëmm yi xeeb yi ay gars yi def déplacement, ñoom ñëpp ñëw, fu nekk la nit bàyyee ko. Vraiment ñu ci kontaan loolu, di rafetlu ci loolu. Tey suñu xol dafa sedd ba liñ war a wax lépp mënuñu koo wax. Waaw, taalibe yi namm nan gàmm. Am na benn kilifa gu ma ko doon waxtaanal sànq, mu ne ma taalibe yi namm nan gàmm, te dëgg la, taalibe yi namm nan ko. Waaye nag ku ne xam na ni li xew mbas mi, te ñun nag ci ndigal rek la ñuy wéyee, parce que xalifa bi la nam muy sëñ Babacar Sy Mansour, Yàlla na ko fi yàggal. Bu ne woon suba suba ñëw leen Tiwaawan, gars yi waaj ñëw. Waaye comme nee na nan toogandi rek, nan toog xaar ko te déglu ko. Wax dëgg Yàlla lii dafa rafet, ndax tarixa bi amati na ndam, kër Seydi Hadji Malick amati na ndam, rawatina kër sëñ Babacar Sy, rawatina sëriñ Abdoul Aziz Sy, ndax lii ci xalaatam la jóge. Gars yi ñëpp a ngi fi, waa Muxtafina yi surtout ñoom soppi Serigne Moustapha Sy Al Amine, ñoom ñëpp ñëw nañ. Kii nekk sama wet, sama ndeyjoor, Baye Ngañ lañ koy wax, mooy bokk daayiratul Muxtafina, Serigne Moustapha bu Serigne Abdou di sëriñam. Ñoom chaque année ñoom ñooy organiser fii, ñoo ciy jàpp, woo jàngkat yi, woo ustaas yi. Maanaam bis bu ne da ngay am sax yéene, même boo ayul da ngay am yéene ñëw, ndax ni yëf yi taaroo. Kii ci sama wet moom Seydi Hadji Malick lañ koy wax, mooy borom yëf yi nga xamante ni man ak moom benn lanu. Waaw, gis nga bi nga ma woowee dama ne ko nan demandoo, kon nga xam ni kii sori na ci man, benn lan ñun ñaar. Waaw, altine la ak talaata, bis doxul ci diggante bi. Waaw, boo gisee sax tamit ren ñu wayee nii, ndax daaw ku fi ñëw xam na ni affaire yi gënoon naa def ni, waaye ren dafa amoon suñu imam boo xamante ni ñu koy wax imam Gallo Diagne, maa ngi koy wax léegi di ko tudd, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Moom lan doon rendre hommage, moo tax ren way yi mënul xumb yenn xumb yi, faaw mu laaj dal rek, ñu ñaanal ko Yàlla, ndax fukki fanu burdu yi daaw ko manqué, bis bu ne da daan toog ak ñun di ku baax, fu mu la gis di wax wax ju rafet, te jotaay bi mosu ko tardé. Moo tax ren rek ñu ne nan jàngee ni rendre ko hommage, ñaanal ko Yàlla, ndax xamuñu gémmiñ gu Yàlla di nangu, loolu rek lañ ci jublu. Incha allah alxamis la commencé woon le 7, waaye dañuy continuer, yaakaar naa tey le cinquième jour bi, tey le cinquième bunt bi, di tey le 11, dañuy dem daanaka ba samedi, yaakaar naa ci leen war a tëj. Bu ñu tëjee samedi, daanaka fii ku fi ñëw dootoo fi xaj. Samedi day fees dell, ci la tëj bi, ci la kilifa yëpp di ñëw. Bu ko defee dimanche ñu xëy noppali ko, altine di gàmm gi, ndax noonu la ko Seydi Hadji Malick daan defee.
Soxna Awa Faye. Waaw, maa ngi bokk ci comité d'organisation ñi nga xamante ne ñooy dalal gan yi, di organiser ci burdu bi en quelque sorte. Waaw, comme d'habitude, ah, du tey lañ mobiliser. Yaakaar naa ni ba burdu bi commencé ba tey, ça fait plusieurs années ci ren ñu koy organiser, mais chaque jour mobilisation bi day gën di yokk, di ci sant Yàlla. Macha Allah, yonent bi moo toll noonu. Yonent bi moom yaakaar naa ne ku ko ñëwal rek ñëwal nga waa ji jara ñëwal, moo tax bis bi taaru, macha Allah. Di leen ci gërëm bu baax a baax, di leen wax ne lii seen yëf la, parce que bu ñu waxee dañ naan burdu populaire Yëmbal et environ, donc Yëmbal lañ jiital, kon waa Yëmbal lu ñu ci ñëw doyut. Wax ne lii seen yëf la, ñoom ñoo ko moom, nañ ñëw xam ne ñu partagé ko ak ñun, xam ne ñun ñoom ñoo ko moom.
Macha Allah, bis bi nag teewaay bi du dara lu dul rek dundal li nga xamante ni moom la fi maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu bàyyi. Ñun dañoo bëgg ëtt maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, te fi mu ne nii ku ne xam na ni weeru gàmmu gi teru na, macha Allah, ñëpp ngi julli ci yonent bi. Xol boo dem rek fekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam logé fa. Kon nag yu mel nii bu dee am, ku ne xam ne ak ni mbas mi tëddee, xalifa bi joxe ndigal li mu joxe, ñun chaque at moom Tiwaawan la ñu daan fekk. C'est la première fois nag, macha Allah, ñu dégg burdu bi daal di ciy ñëw, sang yu baax yi tamit di ñu ci invité, ñu ñëw, macha Allah, mais daal mu nekk lu am solo lool lool. Di ñaan lii daal Yàlla na sax. Macha Allah, macha Allah, kawe na sama njort, ndax képp kuy tagg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi fi, waaye képp kuy waxtaan ci yonent bi tamit yaa ngi fi, macha Allah. Mu nekk loo xam ne daal Yëmbal moom lii fierté la ci biir Yëmbal, ndax lii bu fi nekkul woon tey kenn xamul fu xale yi di dem. Waaye instant bi, comme ni ma ko waxee léegi, moment julli ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku ne xam na ni julli ci yonent bi nag dëgg dëgg amul pertement, lépp yiw la. Waaye ñu dajale ndaw yi nii, macha Allah, ñëpp ñëw def mobilisation bu am solo bi, ñëpp toog daal di julli ci yonent bi, daal di burdu pare waxtaanee maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, waxtaanee yonent bi. Ah, lii ndawul, ndawul de. Bu baax, bu baax, li ma la wax léegi, dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te it Maam Maodo lii la jàngale. Te nag fii Yàlla kese daf fi nekk.
Ndax xam nga maam Seydi El Hadji Malick def ni woon ala azimu laylal wiladati xisbatan iza lam yakun naxwal xaraami udulu. Nee na nañu màggal guddi juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye naka la ñu koy màggalee? Nee na gàmm nañu koy def, teg ko ci yoon, waxtaanee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te fii ku fi ñëw xam ne macha Allah waxtaanee yonent bi rek moo fi am. Waaye nag ñuy gën a ñaaxaat sunu bopp, di gën a ñaaxaat jullit ñi, ñu bàyyi xel lii bu baax a baax, ndax lii dafa am solo. Nii Serigne Mor Diop def, bu ko quartier yëpp doon def, macha Allah, macha Allah. Waaw, lii daal. Waaw, sama mbokk soxna yi moom damay sawar di wax ci ñoom bu baax a baax, ndax man ëttu jigéen ñi lay def. Maa ngi Asfiyahi di fa def ëttu jigéen ñi. Te bu ñu nee Maam Fawade Wele nag, xel yëpp dem ci yaayu borom septième gaar, maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. Kon nag man ci li ma nekk rek laay woo jigéen ñi, xam ne lu dul diine, diine ko gën. Te jigéen ñi nag ñoo mën ci fépp, macha Allah. Jigéen bu njëkkee tuur deretam ci diine l'islam muy yaay Sumayya, jigéen njëkk tuub dugg ci diine l'islam muy yaay Khadija, ñu njëkk am carte membre ci diine l'islam. Kon mën naa ne fu diine egg si ñoo ko fa yegg, ñoo ko fa indi tey, ndax jigéen njëkk tuub dugg ci diine l'islam. Kon jigéen desul ginnaaw, nañu gën a góorgóorluwaat. Mbooloo yi macha Allah, boo fa demee nag neexul ba neexul, waaye jigéen ñaa ca mën. Waaye di leen ñaax rek nag ñu bàyyi xel bu baax a baax, xam ne gis nga maam sax Seydi El Hadji Malick ba muy wax wa laysa li amalun alxaq yaa amali siwal mahabbati wa tanzimi wa salami. Sopp gi mu sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day ànd ak jëfe. Lenn rek moo ma ciy xaw a déranger léeg-léeg, da ngay dégg koo xamante ne danaan damaa bëgg yonent bi, damaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te léeg-léeg boo ko xoolee jëmm ji doo ci gis mu nduroog jigéenu jullit. Saa su ne dama koy wax, nee naa jigéenu jullit ku ne ko jàq war nga xam ne kii jigéenu jullit la. Kon bu ñuy ñëw ci jotaay yi di dundal sunu pas-pas yonent bi, ku ñu xool rek na gis ñun Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaax soxna yi nag ñu bàyyiwaat xel bu baax sunu wàllu jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla kenn mënu ko def te laaboo, te accessoire yi ñuy jël ak yeneen ak yeneen di ko def ci ñun bokkul ci ñun. Mooy yu nga xamante ni yu artificiel la, yu ci mel ni cils yi ñuy teg, ongle yi ñuy def, greffage yi ñuy def, àndut ak jaamu Yàlla, àndut ak laab. Te jigéen dafa war a nekk koo xamante ni li ñu taxawaay bi ñu am ci diine, il faut ñu fonk suñu jaamu Yàlla. Te nit balaa muy jaamu Yàlla dëgg-dëgg foog mu laab. Nanu ànd liggéeyal diine ji, jël yooyu yëpp tegee ko boor, xam ne mënuñoo yóbbu fenn. Loolu moom dama ciy lancer message bu baax ci mbokku jigéen ñi, parce que dafa am loo xamante ni boo ca nekkul rek, boo ca nekkoon ba nekkatoo ca, di nga xam ne ndekk la nga nekkoon baaxul. Kon nag sëgëm ñu dañuy tiitaroo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tiitaroo maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Maam Maodo daraam génnul sunna, diine rek la jàngale, alxuraan la jàngale, sunna la jàngale. Kon nag sunna boobu ñun jigéen ñi nañ ko doxal bu baax a baax, xam ne jigéen mus ta des ginnaaw. Kon nag jigéen ñi maa ngi lancé défi boobu, ñun ñëpp daal ku ñu xool rek na gis ci ñun jigéenu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama kàddu gu mujj xanaa di rafetlu yéen tam seen liggéey bu baax a baax, ndax nag lii ngeen di def bu leen ko xeeb, jotale message yi dafa am solo, ndax donte waxu leen waaye lii fi ngeen koy yóbbu après ñeneen ak ñeneen ñi ngi ciy am tuyaaba. Kon yal na Yàlla fay leen, Yàlla xiir ñu ci boppam it. Ñu ñaanal Serigne Mor Diop mu yàgg koo taxawee, waaye di ñaanal nabiyen yëpp nag ak oustaz yi macha Allah. Waaye nag mention spéciale à Mouhamad Diaw, sama xarit bu baax bi di tagg yonent bi nag ci xaalam macha Allah. Yal na Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax, jërë ngeen jëf.